Ñu ngi fii ci diwaanu Ndiamacouta, interview benn jaaykatu soble. Mu ngi nakarlu lu ñu ko def, mu ne dañu ko dàkk moom ak naataangoom bi nii, mu koy ñaawlu lool. Mu ne ñoom dañu ko dàkk. Comme dañu koy déglu léegi incha Allah ci kaw micro Alpha Souné, conseil municipal bi Ndiamacouta. Moom tamit weddi na loolu ba set wecc. Mu ne loolu amul tey, amul suba, dafa am digle yi ñu ko digal, loolu la bañ. Comme incha Allah moom tamit daañu ko ci dégluwaale, daan si dégluwaale tamit benn jaaykatu jën, moom tamit di ngeen di dégg moom tamit lu mu ci wax ci biir.
Métti na moom, ndax njaay mi neexatul, na nga daan jaayee doo ko jaayee léegi. Daanaka te ëpp doole gi bala ngaa jaay fokk maanaam dafa laaj set, ndax set bi moom moo waroon a jiitu avant mu lii di am. Léegi njaay mi nag dañoo tere maanaam nit ñi lañ dandante, mais loolu nit ñi mayewuñ ko. Ba fii bi ñëwee bëgg a jaay, nit ñi groupe nii sax moo tax ñu takk njaay mi, nangootu ñoo jaay, ndax nit ñi comme niñ lay maam sës ak noog yooyu, maam gars yi ñëw nañ ñu ne nangam ak nangam, moo tax daal léegi ñu ne nañ bàyyi rek maam njaay mi. Léegi moo tax ñu bëgg a delloo ji bagage bi nii. Njaay mi moom maam fi mu toll nii ba loolu amee léegi njaay mi doxut, njaay mi moom doxut. Waaw, dañuy naxante rek, léeg-léeg nga jaay, yenn saa yi nga dem njaay mi du dox. Njaay mi moom nam daan doxee doxee du ko moom, wax dëgg Yàlla. Wa askan bi maa ngi leen di ñaanal kay ñu jóg ci lii, Yàlla jëlee ko fi ci jàmm ak salaam, ñu dellu ci liñ ne woon, jàmm ji gën a law saawaan baawaan, ndax lii moom maam baaxul ci réew moom, wax dëgg Yàlla baaxul ci réew. Dëgg Yàlla maa ngi ñaan Yàlla nag Yàlla jëlee ko fi si nu mu gën a gaawee, ndax nit ñi mën a dellu ci niñ meloon, duggalante bi, ndax fi mu toll nii kenn ma amatul connaissance ak sa morom, kenn amatul connaissance ak kenn, ndax kenn ku si ne da ngay tranquille, te noonu meluñ ko woon. Dëgg Yàlla maa ngi ñaan it Yàlla jëlee ko fi, di ñaan mu yem fi, ndax affaire bi kenn ku si ne la nga doon yëngu daanaka dafa taxaw. Waaw, wax dëgg Yàlla.
3h27 si guddi lañ ma wax ne ñu ngi koy wàccee Somb, te 2 heures 1 heure la ak daan jël sinon ba gii. Xam nga kon jafe-jafe ñëwoon lu daan ñëw 1 heure si bëccëg, mu ñëw 3 heures du matin, am na jafe-jafe benn ngoog. Fii laa daan ñëw da jaay, may jaay kilo 300 soble bi, tey ma jënd kilo bi 300. Kuy màcc ku ne xam na loolu bëgg nga ca neex neex. Ma jënd kilo soble bi 300, mu ñëw mu ne naa ko jaay 300. Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla moom manuma ko, kon naa bàyyi génn dëkk bi rek, ndax wax dëgg Yàlla histoire baaxut, ndax yow li nga may tere mënit arrangé wul ma, naa bàyyi loolu. Kon lii de moo doon wax ji fii. Léegi mu ne ma mbooloo mi dañ koy tere, ma ne ko loolu moom xalaa kulli xaalin bañ ko dara wax kenn xamut kenn. Wante nag manuma ni fii di jaay di contrôler balance ne la grand taxawal nii, diw taxawal na le, mais nag xel rek laa yor. Jëndkat yi ñoo mën a contrôler seen bopp, waaye du man mii di sëgg fi ne naa régler sama xaalis ne grand taxawal nii, diw taxawal na le, manuma ko. Fekkee moom ay tax a jaay du ma jaay kon.
Waa fi ngeen di jëndee seen marchandise bi, ku nekk dafay rang, da ngeen takkaloo wala ku nekk dafay jël distance?
Su ma la nëbb nag, man du ma dee dem Kaolack, sanc ba laay toog, dañ koy jënd, dafa am ku ma nekkal fële, da koy jënd teg ko ci oto bi mu ñëw Sénégal. Maa ngi sanc ba démb 3 heures 20 nangam la ma woone ma bagage baa ngi wàcc Sénégal, police ba la ko dénk. Bi ma xëyee 5 heures laa dem jëli ko ñëw liggéey sooma. Gis nga lële ca kaw nële am na ñu ma daan jëflante fii avant lii di am. Moom bagage bële ca kaw bu saago soble bële mu ngi ci biir dëkk bi, numéro téléphone am ngi nii, moom woo na ma ne ma indil ma bagage. Léegi nag comme que lii am na, naa dem ak sama bagage rek. Askan wi xanaa di jéggalu rek, ndax man maa tooñ fii si askan wi Ndiamacouta fii tey maa dugg seen dëkk, am na luñ ma fi wax. Te itam di ñaan si Yàlla suñu borom fi ne ji Yàlla nañu ko Yàlla dàqal, Yàlla nañu ko Yàlla dàqal si barke Seexu Tijaan Yàlla.
O ruuɗaka ko haalana o hollama wonde mo andi ko kewi ko e aduna he, pawɗe gonɗe e aduna he, siko arma war respecté saare nde, war respecté population.
Dàkku ni ko Dañu ko wax, dañu ko woon lu xew ci àdduna bi mooy feebar bu nekk ci àdduna bi, bu ñëwee na respecté dëkk bi, respecté population bi, mu bañ a xool xaalis bu muy am rek, na xool wér-gi-yaram bi nit ñi di wut, parce que xamul moom fu mu jugee, xamul lan la. Tey kenn moomul boppam, kenn wóoluwul kenn, parce que nit ñëpp ñaa ngi demante, nit ñi ñoo ngi demante ci kaw loolu. Moom dañu ko invité, dañu ko wax ne boo egsee d'abord na nga raxasu say loxo ba mu set, ki nga ànd ak raxas ay loxo. Démb Kilo soble ñu ngi ko doon jaayee 300 francs, tey ñoo ngi jaay kilo bi 350. Ma ne leen prix yi nii ngeen di yokkee prix yi, suba tamit daa ngeen def 400, gannaaw suba ngeen def 450 yi, gannaawaat suba ngeen def ko 500 francs. Ma ne leen bu leen yokku prix yi, man leen def leen 350 bi ngi doon jaay démb. Ñuy ñëw di jënd, képp ku njëkk ñëw na nga féete ci kanam, ku nekk rang mooy bu boobaa ngeen sorante, ku nekk am mètre espace. Loolu dafa ñuy njëriñ, njëriñ leen, njëriñ ñi jënd, mu njëriñ dëkk bi. Munoo jékki saa rek mën nga ne gan nga rek da ngay jaay, am nga njaay rek da ngay jaay, bu boobaa da ngay jaay soxla jaay. Déedéet kay, du noonu. Da ngay def loo xamante ne lii la ñuy digaale. Te après ma ne ko du noonu, te et puis 17 heures la ko fi fekk, te guddi na tamit taxi mu ne dëkku fi. Balaa muy jaay ba pare day fekk 18 heures jot. Bu boobaa couvre-feu bi du ko respecté. Dàkku ni ko, dañu ko wax lu mën a ne, ku mu mën a doon tamit dañ lay wax rek, mais dañuy ñëwaat. Boo deful dëgg dañ lay dàkk. Waaw, mais boo munee nga ñëwaat, boo munul keneen ñëwaat, parce que yow da ngay jaay, jaaykat nga, ci ngay dund, parce que commerce nga, dafay wut. Ñëwuñu pour maye, ñëwuñu pour leble, ñëwuñu pour dénkaane, dañuy ñëw jaay. Ñooñu kay ci la ñuy dund. D'abord dafa am li ma leen wonoon, dama leen wax ne boo leen ñëwee jaay leen commerçant yi. Ma ne commerçant yi dañuy discipline ni teey, ku nekk ñëw taxaw, bu la kee jiitee nga ñëw nga rang, ngeen sorante par 1 mètre 1 mètre. Kuy jaay toog feene, te et puis dëkk bi yëpp am na ndox. Boobu mu raxas sa loxoom ba mu set. Képp ku ñëw tamit raxas loxoom bi ba mu set. Ku nekk bu yegsee mu xaar mu jaay par kenn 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 ba mu jeex. Fekk du xëccoo ci li ñuy jaay ni bañ a bëggee. Te et puis tamit boo jaayee, ku nekk après day jënd, ku nekk dina am wërsëgam. Bu ñu jaayee commerçant yi ba noppi, commerçant yi des ci dëkk bi, jaay dëkk bi. Ñoom tamit li may wax baane baane yi, bu ñuy jënd, bu ñuy xool xaalis bi, na ni xool wér-gu-yaram bi. Bu gisee dañuy mbooloo di xëccante, na ni bàyyi loolu, na ni bàyyi loolu, na ni xool li ni tere, ni sàmm loolu, ni sàmm seen bopp pour ni mën a rawale seen njaboot. Waaye nit indi na loo xamante dama ko soxla, ngeen di daw di kërën kërën, te xamu leen kii jaay fan la jóge aussi, parce que tey kenn wóolul boppam, asantuma nga wóolu keneen. Man wóoluma sama bopp, yow tamit wóolu sa bopp ak keneen ak keneen, parce que ñu ngi ci mbedd bi. Mais nit ñi ñi am ñëpp ci mbedd bi lañ ko amee. Fekk xamoo ki nga dend ak moo ko am, fekk génnagul ci moom, mënu la ko wàll, parce que dëkkul foofu, mënoo ko xam, xamoo kan la dajal tamit teg si. Parce que lii jokkoo la. Feebar bi nii, maladie bi nii, du maladie buy daw. Maladie bi ci nit ñi lay jaar, ci nit ñi lay daw. Vitesse am bi yëpp ci biir nit ñi la. Kii laal kii mbëkkante kee, kee laal kee mbëkkante kee, kee laal kee, kooku génn tukki dajanteeg nit ñi, moom tamit wàll leen. Mais nii rek la. Boo seetloo depuis Chine noonu la ñëwee, dugg Europe, génn Europe, mu ñëw ba ci Afrique, mais mu tasaaroo fépp, bay tasaaroo ci biir région yi. Yal na Yàlla musal lu mel ni, musal ñu ci dëkk yi.
Mo jokko pawle ɗe, maladie mo wona mo doga, ko e yimɓe o rewata, e yimɓe o dogata, vitesse makko fof ko e yimɓe. Moɗo mema moɗo, hawra e moɗa mema moɗa, hawra e moɗa mema moɗa, moom funta ɗanno hawra e yimɓe, ko ɗum tan. So ala te bila Chine, noon ardi naati Europe, immi Europe ɗo Afrique. Ɗum saaki affaire aba région ngaji he. Allah dandu men caɗeele.
Ah, njaay mi fi mu toll nii de, dematuñu luuma. Xanaa ñu ñëw nii rek jox jigéen ñi. Après jigéen ñi ñoo dee jaay par partager, par détail. Dañuy ñëw natal leen par paan, ñoom ñu jaay détail. Waaye jaay bi daal ni mu doon doxee bu njëkk doxatut, parce que luuma amatut, dara amatut. Waaw, te ci ñun ci suñ njaay mi ci luuma yi la dee gën a jar. Waaw, te xam nga léegi sax foog nga def ndànk-ndànk parce que feebar moo am. Waaw, buñ demee jaay, boo demee jaay nga ànd ak sa saabu, sa omo, sa yëpp. Waaw, non, non, duñ dee rang, duñ dee rang. Dañ dee, boo kornee nii, dañ dee ñëw par benn benn rek. Parce que ñun tamit mbooloo daal mooy mbañ mi. Mbooloo boobu nag ñun gars yi avertir nañ ñu ci loolu. Moo tax buñ demee léegi ñun duñ dee nangoo mbooloo bu bëre. Ma ñëwee nii, kii bu wàccee, bu pare, keneen ñëw wàcc. Pour nekk ni ci mbooloo maam ñun sax ñun duñ dee nangu loolu. Comme ça kii dama ñëw nii, benn jigéen laa wàcceel nii. Ma pare, dama demaat fële joxaat keneen. Bu ma jógee foofu demaat joxaat keneen. Waaye pour ñu daje nii mbooloo ñoom ñëpp di wàccandoo, ñun duñ dee def loolu. Ah, askan bi maa ngi leen di wax ñu bàyyi xel bu baax, parce que lii ku ko am ak ku ko amut xamuloo. Te ñuy utiliser daal set baax na ci trop. Boo setee nga liggéey ba pare nga raxas sa omo yi, sa kii bi, ñu éviter daal mbooloo, parce que mbooloo baaxut, parce que xamul ndax kii am na ko wala kii amut ko. Waaw, li nit ñi wax rek ñu téye loolu. Waaw, loolu laay wax askan bi, mbooloo bi daal ñu éviter ko bu baax, baax na ci trop. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci feebar bi. Waaw.